Salaam salaam. Man xam nga li may xaar te mu neex ma lool, ñaari événement la ñaar, mooy fête de l'indépendance bi président Diomaye war a présider ak PM Ousmane Sonko dem bi mu war a dem Assemblée nationale tontu ci laaj yi nga xam ni moom la ko représentant du peuple jébbal, muy ñaareel bi yoon. Waaye diggante bi actualité yu bari dox na fi, loolu événement la. Kon lu bari dina leer, waaye dinañ dégg message bu am solo ci président Diomaye. Waaye nag le king dina ko feelu incha Allah le 10. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum gars yi, maa ngi leen nuyu. Sama message bi nag maa ngi ko jëmale ci booyu kuluna yi, ñi nga xam ne ñu naan dañuy jéem a défendre kuluna yi. Wax dëgg Yàlla, démb dama am gàcc, c'est parce que démb noonu ngeen amee gàcc, yéen booy kuluna yi, que ça soit ñi ci plateau yi, télévision wala YouTube, wala boog ñi ci journaux yi, wala ñi ci internet bi. Yéen ñi ngeen défendre démb, ñu ubbil leen Assemblée nationale, jox leen micro, ñu war a taxaw défendre leen yéen, jox leen ay argument yu ma sëkk yuy wane ne waa Pastef yi ngeen di wax ne toujours naan ay fen, ay fenkat lañu, duñu waxkatu dëgg, ñu waroon a taxaw dëggal loolu, fësal ko ba Sénégal yépp du ko yëg. Ñu ne leen micro yaa ngi noonu, ngeen di daw. Amul ñu amul Aïssata Tall Sall, amul lu muy wax lu dul da ngeen ñëw fi bañ ne duñ jël kàddu, moo tax gedd nañu, waaye maa ngi leen di xaar ci biti, maa ngi leen di xaar ci biti. Yow, Assemblée nationale foofu mooy waxukaay bi. Ñu ne la micro yi ni kaay wax, yéen ñëpp ngeen bindu ñëw, mun leen teg benn argument bu leer. Amadou Ba taxaw ci digg Assemblée nationale parce que plus de 30 minutes di wax, liirul benn note, te la muy wax amul benn doomu aadama bu ci mën a dindi virgule. Chaque jour ngeen ne Pastef ay fenkat lañu, te mun leen teg ci ñoom, mun leen wax ci ñoom lu dul ay sos ak i diffamation. Ñiy waxal Pastef, ñiy waxal Kuluna yëpp, bu ñuy wax dañuy sos rek, dañuy créer ak di sos. Mais loo xamante ni si nit da koy dégg xam ne lii waxu nit, lii kii li muy wax dëgg la, comme ni ko booy Pastef yi di defee ak ni ko magi Pastef yi di defee ak ni ko waa Pastef di defee, nga xam ne lépp lu ñu wax lu nekk pont bu ñu daaj la, caaxaan du ko dindi. Munul am ci Kuluna yi, rawatina booy Kuluna yi. Moo démb dama leen yërëm, billaahi dama leen yërëm démb. Ousmane Sonko newoon na leen seen façon politique bii c'est révolu, jógee na fi. Démb imaginel Pastef nañ fa amee majorité, kenn déggu leen, ñëpp ne tekk. Yéen ngeen nekk fa benn un tiers, indi fi buri bu dul jeex. Ñu ne Aïssata Tall Sall moom non moo war a waxal Kuluna yi. Aïssata Tall Sall ñëw, amul lu muy wax. Ñeen yaakaar ci Abdou Mbow, Abdou Mbow ñoo nekk benn boy comédien, ñoo nekk boy comédien. El Malick muy ko jàppee benn comédien di ko reetaan rek. El Malick mooy leen dara, bu ñu waxee mooy leen kaay, micro baa ngi nii, kaa leen wax. Ñu xam ne bu ñu ñëwee am gàcc, ñëw duñu wax ne fa di perturber, di perturber. Ay gàcc ngalam Pastef. Yéen booy Kuluna yi, que ça soit ñi plateau yi, télé wala internet wala réseaux sociaux, xam leen ne ñi ngeen défendre dem teg nañ leen gàcc, dem teg nañ leen gàcc, dem teg nañu leen gàcc. Waa parce que heure bu la neexee ñëw jël micro bi taxaw wax loo xam ne si kenn ci yéen du ko dindi. Li ma di wax nag mooy yem leen te ngeen xam ne état bii yéen amu leen doole, amu leen fulla, amu leen fit, amu leen endurance bu leen di opposé wala bu leen di teg ay pression. Ñii bu ñu amee ay opposition, bu ñu amee contre pression, bu ñu amee ku leen di tiital, mooy ñi nekk seen ginnaaw. Ñoom kese ñoo leen mën a daan ëllëg, mais du opposition bii wala boog di yéen booy Kuluna yi nga xam ne bii ku nekk sa téléphone nga yore, toog ci sa ginnaaw ruxu di saaga.
Amu leen ay argument, saaga rek. Booy kuluna yi saaga rek la ñuy def. Moo tax man dama leen a yërëm. Moo tax Sa Ndiogou dama ko sama vidéo TikTok bii, vidéo bi ci suufa suufa suuf, maa ngi ko ciy wax. Sa Ndiogou ni day ñëw ci seen plateau di commenter di saaga. Suma bi wax mu ne ko bàyyi ko, parce que kooku loolu mooy xelam, kooku loolu mooy xam-xamam. Wax boobu nag moo nekk ci man ba tey jii nii. Moo tax damay xam ne parce que kuluna yi ñi ci nekk saaga yëpp, damay xam ne carrément ñoom foofu lañ toll. Moo tax duñ ma yëngal, duñ ma déranger. Moo tax jikko boobu dama ko jël ci Sa Ndiogou. Lu waaye mën a wax, damay xam ne yow lii mooy sa xalaat. Yow sa yaay kii la mën a jur. Sa yaay au lieu que mu jur nit ko xam ne kii day ñëw di wax lu amal njëriñ askan bi, lu amal njëriñ sénégalais yi, lu nit ñi, lu nit mën a dégg. Mais amul lu muy jur, lu ko xam ne kii amul benn argument, amul lenn lu mu teg lu dul ay saaga. Tax te ku nekk xam na ne képp ku dem bi di bay saaga yaayu jàmbur rek, yow respecté sa yaay. Képp kuy saaga baay jàmbur, yow respecté sa baay. Képp kuy saaga nit, yow respecté sa bopp. Moo tax booy kuluna yi yem leen te ngeen xam ne état bi du yéen a koy opposé. Yéen amu leen benn argument bu dul toog làqu ci seen ginnaaw micro di saaga, dem ci plateau di sos ak di saaga ak di xaste. Mais lu aju ngooñ amu leen ko, benn argument amu leen ko. Te opposition te état bii nag du état boo xamante ni si dañ koy opposé ci wax ju ñaaw ak i saaga ak i xaste. Da ngay indi lu leer, ay argument yu leer teg ko. Booy Pastef yi nit yi tamit nag, bu ngeen leen bëggee détourné, du ngeen leen détourné ci ay xas ak i saaga ak i wax ju ñaaw. Bu ngeen leen bëggee déstabiliser, du ngeen leen déstabiliser ci wax ju ñaaw ak i xaste ak i saaga. Bu ngeen leen bëggee détourné gañe waa leen ci ginnaaw Ousmane Sonko, du ngeen ko amee ci xaste ak i saaga ak i wax ju ñaaw. Waaye da ngeen di jaar fi Ousmane Sonko jaar, mooy di wax lu leer naññi, lu def lu leer naññi. Soo waxee 2014, 2015, ñu toog ba 2025, wax jooju ñëw mel ni tey lañ ko waxoon. Bu seen kuluna yi amee loolu nag, su boobaa dañuy am ku dañ mën a am ku mel ni man, dañ mën a am ku mel ni Lamine Darou, dañ mën a am ku mel ni keneen ak keneen ak keneen. Mais tant que nag mun leen a wax wax joo xamante ni si dañ ko indiwaat ren ren mu mel ni tey lañ ko wax wala démb lañ ko wax, xam leen ne doo leen am ku mel ni man, doo leen am benn patriote. Salaamaaleykum.
Salaam sama gars yi, maa leen di béggee, di leen ziar. Sama xol dafa sedd tey, te defe naa ne sénégalais yu ci bari seen xol sedd na, ndax loi interprétative bi Amadou Ba, l'honorable député bu Pastef, waxuma Amadou Mbido Ba de, honorable député Amadou Ba Pastef déposé woon, voté nañ ko démb à l'Assemblée nationale. Alhamdulilahi rabbil alamin. Li des mooy ñu promulguer ko. Buñ ko promulguer nag, sama gars yi, gis ngeen, damay abba li benn paa bu raté waxoon, paa bu perte waxoon, mais duma ci boole rey bi mu ci boole woon. Gis nga loi bi, comme que voté nañ ko, buñ ko promulguer, adopté ko, incha Allah, ñi ci war a jàpp dinañ leen jàpp, ñi ci war a tëj kaso dinañ leen tëj kaso, ñi ci war a bàyyi ñu ñibbi seen kër dinañ leen bàyyi ñibbi seen kër. Beneen bi nag moom du ma ko tudd, parce que man yéenewu ma kenn loolu. Comme que moom nag dafa perte, yéene na sénégalais yi ñu rey leen. Man nag moom, ñi ñu war a jàpp dinañ leen jàpp, ñi ñu war a tëj kaso dinañ leen tëj kaso, ñi ñu war a bàyyi ñu ñibbi seen kër dinañ leen bàyyi ñu ñibbi seen kër. Sama gars yi, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Le premier ministre Ousmane Sonko, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na Yàlla defal jàmm bépp membre gouvernement bi. Waaye tamit nañu ñaanal le président El Malick Ndiaye bu assemblée. Sama gars yi, El Malick Ndiaye démb il a tenu l'assemblée d'une main de fer. Barki Serigne Babacar Sy, El Malick, yàlla na sa jàmm yàlla, yàlla na sa jàmm yàgg. El Malick, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla na sa jàmm yàgg. Sama gars yi, Sénégal, yàlla na fi Yàlla def jàmm, yàlla na ñëpp am jàmm. Sama gars yi, Sénégal rek, Sénégal kese. Jaa ngeen jëf, am leen jàmm ju bari.
Les gars, drapeau bi wadd na de. Xam nga xale boo naan ko bisa ngi ci bis yi, tabaski rek lay xalaat ak korité. Ñi fi nekk nag, opposition bi te ñu yoroon nguur gi, loolu moo leen dal. Xam nga keroog ba ñuy voté loi d'amnistie bi, di baal seen bopp, pare ci guddi gi di paati, teg seen sàngara, di jaay yëfu wuyu, yaakaaroon na ni dara du xew. Ñun newoon na leen lépp lu loxo defar, loxo moo koy dindi. Kon nag sant Yàlla rek moo ñuy war. Député Pastef yi, ah, amu leen morom. Intervention yëpp pertinent, macha Allah.
Mais mention spéciale l'honorable Amadou Ba, vraiment yow kenn du yow, kenn du yow. Interprété nga loi bi, taxaw nga défendre ko, te ku la dégg xam ni jàng moo wóor, xam-xam du pexe. Léegi nag am na ñoo xamante ne ñi ngi doon làqatu, bëggatuñ sax écran yi wane leen, il faut ñu jëli leen taaj. Antoine Diome, Ismaïla Madior Fall, général Moussa Fall, ndey mbi ligi moom kooku tudd nañ ko assemblée bi, kenn waxaale ko Macky Sall, mandat d'arrêt international, Mamour Diallo, lépp moo ko waral ak Adji Sarr. Tey 83 personnes yu dee woon démb yëngu nañ, tëddaat nañ tëddaay bu jekk, seen xol seet na, xam ne Pastef duñu ay workat, duñu ay baadoola. Fàttaliku nañ sunu martyrs yi, taxaw nañ lépp ñu ci laale woon, dinañ payer les pots cassés. Loolu moom mooy dëgg. Kon nag di wax ni def lu jub rek moo am solo. Tey la peur a changé de camp. Lu leer la leen wax, dina leen lijjanti benn par benn. Nervi yi nag yéen a ngi commencé daw, tëj leen frontières yi, comme li booy di wax, xool leen keesi néew yi, mën nañ tëdd ci biir di dee deelu pour génn réew mi. Di ngeen xam ni lépp dëgg la, di ngeen xam ni lépp dëgg la. Jarul yuuxu, jarul xatraay, lépp lu la fay mu met ci yow rek, xam ne yaa ko leble woon dëgg rek.
Olof Njaay nee na bu sa baay mënoon baayam, ay doom da yaa ko man waay. Ay Seydina Ousmane Sonko, tànnal nga ñu député yu xeere, député yu mel ni yow. Yow su la neexee sax demal toog ñu def la père de la nation. Dama xam ne sa njabootu député gii démb ku si jël sujet da ngay xam ne kii daa maîtriser lu muy wax, kii daa am xam-xam. Te lu ma ci gën a neex nag, dañ lay expliquer, doo rëcc. Foog nga jël coup bi, coup bu nga tàmm joxe, foog ñu jël coup bi. Gis nga député bu jigéen ki nee na ko Abdou Mbow jàngal nga bañ ngay taxawaalu. Billaahi da nga yëpp Abdou Mbow rek foo fàtte jage ga. Ñoom ba ñu waree jàng jànguñu, xeerewuñu. Maa xàllaa seen bàyyi Macky Sall sàcc rek la leen jàngaloon. Moo tax suñuy député yii, billaay walaay, kontaan naa ci yéen. Lañ leen voté, yóbbu leen Assemblée nationale. Ay waay, doxalal ngeen ko Sénégalais yi. Léegi nag lu des, recherche les kuluna, jàpp les kuluna, yóbbu Rëbës, ñu tëj leen ay ati at, tëj leen ay ati at, dootuñu génn ba ñuy dee si àdduna, ndax dañoo souffrir loo ay famille, duñu leen may. Papa Ndiaye, les patriotes, partagé, publier, abonné, njokkoo njal suñu député.